Journée démb bi ak la xew Tambacounda yàggoon na de, noo ko jàngatee?
Waaw, jàpp naa ni bés bi la, bés bi nga xam ne am na ñu ko doon xaar fare ak ñi nga xam ne ñoo di coalition Sàmm Sa Kàddu, surtout gannaaw bu ñu tegee lox ki nga xam ne moo di Bougane Gueye. Li ñu waxoon rek li ñuy waxaat, parce que man li ma waxoon du ma si génn. Jàpp naa ne principe la. Comme bi ma déggee ni tam ñu ngi ko boole si benn cellule 48 personnes, donte le ni ko Seydi Gassama waxee, loolu kenn mënu ko dindi, citoyen yëpp yem. Mais dafa am benn ségrégation bu ñu fi mës a imposer. Oustaz, jàpp nañu que kilifa, pour des raisons de sécurité surtout sax, comme ni mu koy waxoon si plateau, waroon nañ ko mën a teg si leneen que si loolu, parce que tam sécurité bi moo si jiitu. Léegi nag procureur moom chargé na, juge bi topp ko ci, may na ko liberté provisoire. Ñu doon xaar effectivement bés bi ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Te alhamdulilah ba kii yore àtte doon àtte noonu la ko doxalee. Waaye nag daaneel na ko si li nga xam ne mooy refus d'obtempérer. Un mois avec sursis la. Ñu jàpp ni nag comme Yàlla may na ko jàmm, may na ko féex, mu dellu si noppaleku ba pare nag ànd ak ñi muy àndal battre campagne. Jàpp naa ni nag loolu mooy la seule chose qui vaille jamono yi, transmettre le message aux Sénégalais lu tax ñu war leen woteel ñoom. Jàpp naa ni nag message boobu jamono ji dañu war a mën a délivrer. Démb ñu bari déplacé wu nañu, ñu nekkoon biir APR, nekkoon ay njaatige si président Macky Sall, tey jii ñii daanaka ñoo bokk, parce que tamit su ma juumul am na fu ñu déggoo si ay intercoalition ak yooyu. Loolu nag sénégalais ñoo koy apprécier.
Muy configuration bu doy waar ah.
Déggoo ma la, moo tax man la sénégalais ñoo koy apprécier. Parce que man néew ma kenn waratul fréquenter APR wala kenn warul àndal APR. Mais jàpp naa ni teel na si lëkkaloog APR si première élection, 6 mois après la perte du pouvoir. Man loolu dama ko mës a wax, te loolu amul lu ma siy génne. Tey jii ñii ñi nekk si nguur bu ñu ko defoon, defe naa ni si lëkkaloo boo xam ne fës na fës na. Jàpp naa ni dina am loo xam ne lu bari lay wàññi, parce que itamit dafay jaaxal nit ñi nga xeex ak nit pendant 10 ans si ñenn ñi. Si régime président Macky Sall nga xeex ak moom 10 ans. Ñenn ñi nga xeex ak ñoom pendant 5 ans yaa ngi si. Ñii pendant 8 ans ñu ngi si, ñii pendant 9 ans ñu ngi si. Mais nguur googu amul loo ko yàqul, amul loo ko tamul, amul loo jàppul ni lu dëng rek ñoom ñoo ko dëngal. Mais ñu daanu, 6 mois plus tard nga ñëw, c'est-à-dire que nga setal leen ba ñu set wecc. Yow la nga doon xeex di ko dénoncer si wàllu guerre, waxatoo ko. Li nga doon xeex démb si wàllu soupçon de détournement de deniers publics, waxatoo ko. Li nga doon xeex si wàllu privation des libertés individuelles et collectives, jamono tolloon na foo xam ne du droit si wàllu boppam, droit si wàllu boppam la ñu placé woon sous mandat de dépôt fii. Droit bi laa wax de, si boppam la ñu placé woon sous mandat de dépôt, te tolloon nañu jamono jooju fii Sénégal.
Da nga gis ne mën na leen porter préjudice, ñoom intercoalition boobu, ci élection yi?
Waaw, mais bien sûr, parce que tamit li dàq nguuru président Macky Sall si levée de bouclier, taxaw jàkkaarloog moom si ay at, xeex ak ñoom si kàddu, xeex ak ñoom sur le terrain, xeex ak ñoom si wàllu xalaat ak xam-xam. Effectivement bu ñu gisee nga wëlbatiku am nooy lëkkaloo ak moom, xëy na suba dinañu ko mën a wax loo xam ne xanaa ñii dañu doon déggoo jamono ji nga xam ne président Macky Sall mi ngi si woon, parce que ñu ngi ko doon tudd si ñu bari si ñoom, ndax dañ daan gisante, ndax daañ déggante, ndax nangam nangam. Jàpp naa ni loolu am na lu muy gàllankoor. Tey exemple bi gën a simple rek mooy Takku Wallu. Karim Wade bu mu demee lëkkaloo ak Macky Sall, ñii nga xam ne dañoo am position de principe bi Parti démocratique sénégalais dañoo génn. Wala taxawee ne créé seen bosu bopp. Doudou Wade ca la, Tafsir Thioye ca la, Awa Abdoul Ba ca la, ñoom Woré Sarr ca la ñu, et cetera et cetera. Parce que ñoom xalaatuñu gannaaw li ñu jànkonteel ak APR ba pare dem élection 6 mois plus tard, te yow yaa woote woon à voter pour Diomaye, 6 mois plus tard nga wëlbatiku dem lëkkaloo ki nga xam ne moom nga xeex pour daan ko. Comp donc combinaison yooyu daal dafa gàkkal dëgg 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 kanam xar kanamu politique u Sénégal. Te jàpp naa ni nag yooyu yëpp ja Sénégal yi ñoom ñoo am liberté ak indépendance individuelle, jàngat ko, xool itam ndax dañ siy ànd, xool itam ndax dañ koy sanctionner.
Alors man xam naa ne sax ci Aliou, ci façon boobu laay demee, ci sillage boobu laay duggaat, parce que dama ko ci laaj sax moom mu gën ci continuer, parce que dama ci soxla jàngatam lool. Bu ñuy bëgg a dem ci élection yi, dafa am ñu tuumaaloon lu mel ne bérébu attekaay yi gën a kawe ci réew mi, ne dafa am corruption bu fa am, te ña leen tuumaaloon du ñenn ñu dul waa PDS, te boobu APR fi nekk. Maanaam kon ñi yore woon nguur gi am na ñu ne woon ci seen wet ne leen yéen ñii kat daanaka da ngeen fab xaalis jox ko benn magistrat nangam ak nangam, ba sax ay porte plainte duggoon ci. Muy boobu nag yow nan la ko jàngee? Deuxième bi moom mooy ki nga xam ne moo leen jiite ñoom ñëpp waroon na ñëw ci réew mi di président Macky Sall.
Ba am ay kàddu yu jëpp ñu ne Macky Sall day ñëw, am sax ñu ko doon wax di ko bàkkoo, ñu naan ay diw nee na Macky Sall woo na ko dina ñëw. Tey jii ñu demaat ba mu yàgg ñu jot xabaar bi gën a wér que ne président Macky Sall du ñëw. Am sax ñu koy tooñ naan léegi WhatsApp lay wax ak yu demee noonu. Léegi est-ce que ñàkk a ñëwuk Macky Sall googule ci boppam du effriter encore APR? Parce que il paraît que dans APR am na ñoo xam ne loolu neexu leen. Gaa ngi xaw di sànni xeer fii nangam nangam, am na sax ñu fàq di dem. Adjoint au maire bu nekk Tivaouane dem na, yeneen maire yi départ nañ. Léegi loolu est-ce que du dem ba mu yàgg après élection yi mu jur benn góom bu rëy ci APR ba boo def naa pour ñu retrouver waat?
Góom bi, góom baa ngi fi ba tey, góom baa ngi fi ba pare.
Ah bon?
Góom baa ngi fi ba pare. Te boo jiitoo sax si li nga xam ne mooy li nga junj sànq si wàllu guerre, jiñ guerre.
Waaw.
Gis nga Maodo.
Conseil
Kuy jàngat bu baax rek, mun na maa jum si sama jàngat nag, parce que sama jàngantum bopp la. Mais su ma observé bu baax, jéem a analyser, dama naan accusation boobu ñu defoon si conseil constitutionnel, si ñenn si conseil constitutionnel bi, en réalité la leen dal moo leen bettoon jamono jooju. Parce que tey jii nii man dama gëm ne après le premier protocole de Doha bi taxoon Karim Wade ñu exilé ko, dafa am deuxième protocole de Doha. Man loolu laa gëm. Te deuxième protocole de Doha bi, lu tax ma sukkandiku si, dama jàpp ni muy Macky Sall muy Karim Wade, ñoom ñaar ñëpp déggoo nañu woon jàpp ni Karim Wade candidature am daañu ko valider. Ils ont eu la surprise de leur vie bi conseil constitutionnel invalidé candidature Karim Wade.
Ak mbettaage bu rëy.
Mbettaate bu rëy ba tax ñu andi accusation de corruption si loo xam ne amul si lu mu tegu. Président sukkandiku si loolu def déclaration à la nation pour ne fee bi garaaw na, il faut ma reporter élection yi. Saisir majorité am voté ko pour annuler li reporter li nga xam ne élection yi. Mais loolu yëpp si lu mu lenn rek la tënk woon si sama gis-gis, mooy li xew tey si seen lëkkaloo ñoom ñaar pour dem si élection législative yi. Mu jaral leen sax ay nit jóge si ñoom, mu jaral Karim Wade ay libéraux de lait ñoo xam ne foofu la ñu nampatalee seen bopp, foofu la ñu jàngee politique, te c'est des wadistes purs. Abdoulaye Wade rek la ñu gëm, musuñu ko trahir. Tey jii mu jaral Karim mu jam paaka ñooñu. Tey jii ni ñooñu wëlbatiku wan ni ko ñun si ay position de principe la ñu am, ay convictions fortes, ay convictions libérales la ñu am, ni ko Abdoulaye Wade mës a dundee. Te Abdoulaye Wade, il reste et demeure un chantre véritablement dans la politique sénégalaise. Soit dafay ñëw jàkkaarloog Sénégalais yi si lu bari, parce que 54% yi ko daan ñi ngi fi ba tey. En tout cas majoritairement ñu si bokk nekk ay sympathisants wala ay militants ñi ngi fi ba tey. Bu ñëwoon am xëy na sécurité, du point de vue sécuritaire sax am na loo xam ne dafay exposé boppam. Parce que tamit épisode Maroc bi rek firndeel la ci. Ay jigéen jooju ay 20 ak 140 ak ñooy nekk fii Sénégal di ko xaar. Leneen li mooy.
Te mën naa ñëw ñu yuuxoo ko.
Moom moo lay wax noonu waaw. Léegi bañ a ñëw bi aujourd'hui gàllankoor na tey jii nii li nga xam moo di coalition am, parce que moom tête de liste toog fële tey jii nii duñ seenuñu ko, dégguñu ko. Ban utilité ak lan moo ko bëmax ba mu accepter nekk tête de liste, alors que biir APR waroon nañu créer les conditions pour nu ñu leen ko doon waxee depuis des années, structurer leen seen parti. Président Macky Sall jiitalal ab ndaw wala ab góor wala ab jigéen, tey jii ni kooku waroon nga ko mën a tab bu nekk tête de liste. Peut-être que di nga mën a limiter les départs, di nga mën a limiter les frustrations. Tey jii nii fu mu toll nii, ñan ñooy battre campagne, ñan ñooy def li nga xam ne moo di journal de la campagne, ñan ñooy wax ak Sénégalais yi? Mais malheureusement du ay personnalité yoo xam ne dañuy retenir attention wala captiver l'attention de la majorité des Sénégalais si lu ñu soxla ñu voté leen. Te loolu dafay gàllankoor ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom. Kon boo gis nga nit dafay nangu une chose, gis nga boo jeexalee oustaz da ngay xam ne jeexal nga. Da ngay tabbu ku bees koo xam ne dafay andi lu bees, mën a dem ak ñu bees. Waaye mënoo fi nekk nag ad vitam aeternam yow kese, bu dul yow rek daal du keneen.
Mu doon lu yéeme. Tey Macky Sall da ko leer ne tête de liste bi mu nekk, kanamam rek am na lu mu mën a symboliser en termes de communication. Sonko bu ci sooboo nii mu ci soobu, xam na poids bi mu pesé moo tax ak li mu mën a indi ñi mu àndal. Donc les leaders là, on peut pas les exclure de toutes les façons.
Non, bien sûr, un leader, il reste un leader, en tout cas pour ceux ñi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom gëm ko ci loolu. Mais xam nga ni ko dafa am image, dafa am solo si wàllu communication. Gis nga président Macky Sall lu mu jànkoonteel ak sénégalais yi si 5 dernières années, te wax na ko si interview bu mu def ak RFI fi Fulbe. Am na loo xam ne wax na ko, daanaka dafay mel ni sax ku junj ne dem nañ sax ba mel ni dañ maa jéppi. Donc loolu boo si yegsee, mënuloo gannaaw bi nga perte nguur nga tànn ab candidat.
Jàppale woo candidat bi, nga seetaan ko, bëgg sax sa waay faagaagal sa candidat, ànd sa ay nit ngay xeexandoo ko si li nga xam moo di candidature bi. Donc yooyu bu ñu ko boolee, 8 weer wala 7 weer après nga ñëw taxawaat afficher sa kanam pour di laajaat baatu Sénégalais, du point de vue de la communication dafay am blocage.
Ah ouais, hein?
Ah oui, non, dafay am blocage. Man je pense que oui, son image en arrière plan, waaye jiital kanam gu bees, jàpp naa ni foofu moo doon gën. Waaye tête de liste bi, c'est symbolique rek.
C'est symbolique, voilà. Loolu laa wax Mbacke léegi nii, man damaa ragal ne il n'a pas même pas.
C'est symbolique rek. Tête de liste bi, c'est symbolique rek. Parce que am na lu ko bëmëx loo xam ne mënul see ñàkk dem. Te wax naa la ko, juñ naa la ko sànq si diggante moom ak Karim Wade. Parce que Karim si wàllu boppam investir ruñ ko, nekkul si liste yi, gisuma ko de. Voilà, léegi moom nekkul si liste yi, waaye lëkkaloo na ak Macky Sall, waaye Macky Sall nangu na nekk tête de liste, waaye xam na ni xel du ñibbi si Sénégal. Mais Nicolas, loolu yëpp ay jàngat la.
Non, Macky ne sera jamais député. Kooku c'est clair.
Voilà. Donc même si
Mais image am mën na jouer positivement ou négativement pour sa coalition.
Non, sincèrement, image am ba jamono ji teel na pour mu mën a jàllaat. Sincèrement, si sama gis-gisu bopp nag. Man pour man teel na pour mu mën a jàllaat. Même s'il est élu, on sait pertinemment que dafay démissionner, ki topp si ginnaaw mooy jël place am. Loolu moom xam nañ ko. Tey boo jël l'image de Abdoulaye Wade si élection yi njëkk yoo xam ne dem na ca 2017 ak liste, gis da ngay gis ni symboliquement Abdoulaye Wade kanamam li mu doon représenté bokkut. Parce que Abdoulaye Wade, il a pris le temps. Dafa perdre pouvoir, 2 ans plus tard la fi doog a ñëw. Te ñëpp gis nañu bu muy ñëw li ko topp si mbooloo. Amadou si wàllu boppam dafa am loo xam ne da ko manqué le si man si prise de responsabilité. Parce que Amadou wo ñëpp waroon nañu def intercoalition ak Macky Sall ba mu des Amadou Ba. Ñëpp laa wax, waroon nañu def intercoalition ak Macky Sall ba mu des Amadou Ba.
Dëgg la de.
Nangu loolu, pour man fuite de responsabilité la. Parce que tey warul woon lëkkaloo sax bay xalaat ak quel que soit par ailleurs les combinaisons ak les enjeux. Moom dafa waroon jël seppi boppam, parce que amul sens ay nit nekkoon ministre Macky Sall, nekkoon DG si Macky Sall, nekkoon député wala maire si Macky Sall, démissionné APR fekk si la, après ngeen wëlbati ko di lëkkaloo. Moo tax ñun suñu la façon politique bi Maodo daal man daf maa jaaxal.
Si yéeme na kay, yéeme.
Waaw, dafa yéemee, parce que yow tamit loolu bu ko defoon day jël responsabilité am pleinement, ba pare dafay dem payer sa boppam sans l'APR. Moom lan lay représenté dëggantaan? Tey jii boo wëlbati ko, Amadou Ba, c'est le chef de l'opposition. Tey mais pare naag parewul, mais tey jii nii Ndakaaru gi mu bàyyi déjà, pour man, mais c'est-à-dire que man pour man erreur politique mënu ko weesu. Su doon ñetti baat la fi am sax, ñu naan ah ñetti baat la fi mujj am, peu importe, mais au moins di nga xam lan ngay peese biir Ndakaaru. Mu nekk zone bi nga xam ne nattukaay bu am solo, bu gën a am solo si wàllu élection bu ñu munti dem.
Nattukaay quoi.
Mais nga ba ko fi, moo tax ma ne j'ai malheureusement il a été mal conseillé. Man si sama gis-gis. Boo ne non dañuy bàyyi ak ñële ak ñële, peu importe. Da ngay dem nga peese sa bopp. Mais waruloon bàyyi Ndakaaru gi. Donte la ñoom dañoo def intercoalition, mais ba tey peu importe. Tey ji moom dafa waroon xeex position bu mu am 34% la am.
Ouais.
Troisième bi amul 3% yu mat. Moom mu am 34% te troisième sélection présidentielle bi amul 3%, Maodo.
Ok.
Tey ji moom moo waroon kañ yore moo waroon yor damier bi, mooy placer pion yi fu mu ko neexee si yoon.
Dafa waroon fight kon. Ouais. Leader bii di Ousmane Sonko mu ngi sàkku ne nañ ko jox large majorité. Kon il ne badine même pas avec ça.
Waaw, jàpp naa ni nag loolu ku nekk si nguur ba ko doxal, décliner sa programme, la ngay lenn rek ngay xaar mooy am majorité. Majorité boobu moo lay permettre nga mën a décliner sa vision globale. Majorité boobu mooy tax nga mën a tëgg ay loi. Bul fàtte si benn conseil des ministres annoncé nañu woon près de 200 projets de loi, proposition de loi, ay arrêté yu demee noonu, mais xamaguñu lan la contenu bi lan la. Xëy na Assemblée nationale bu ñu ko installé, ñoom ñoo am seen majorité, loolu moo koy mën a dëggal. Mais mooy mën a tax itam ñoom si lu ñu waxagum mooy mën a tax ñu def reddition des comptes jëm si yenn kilifa yi nga xam ne haute cour de justice moo leen mën a àtte. Donc yooyu yëpp mi ngi si daal, Nicolas, non sans tenir compte si li nga xam ne mooy assise de la justice yi, réforme yu ñuy xaar si wàllu justice. Foofu itam Assemblée nationale la war a mën a dem. Gis nga dugg-dugg bi yëpp, man je dis que ñoom ñu si bari wax nañu, xam nañu xëy na Sénégalais dañ mun nañu leen jox majorité waa Pastef. Léegi ñoom kañ ñu si bari xam nga lu ñuy xeex au delà de pour war a mën a doon député. Am na ñoo xam ne moom jamono ji nañu nekk député rek. Quel que soit alpha na ñoom nañu nekk député rek. Lu tax na dafa yenn comportement sax nga gis ko. Am na ñoo xam ne dañuy dem nekk député pour véritablement lépp lu ñu war a mën a topp wala wax gu ñu bëgg wax war ko mën a wax si sous la couverture de l'immunité parlementaire. Am na ñetteelu catégorie Waa, qui peut être levé à tout moment, parce que immunité ne veut pas dire impunité.
Qui peut être levé alors. Bien sûr.
Voilà.
Am na keneen koo xam ne moom mi ngi xeex pour xam ne kii mën na am majorité, waaye naka laay fexe ba nga xam ne doo am majorité absolue pour véritablement lépp lu si wàllu loi, surtout lu jëm si wàllu organique, nga xam ne il faut quand même trois cinquièmes des députés, autrement dit 99 sur les 165, pour nga war ko mën a modifier. Waaye bu mu am nombre boobu. Donc ñetti catégories yi ñoo fi nekk.